Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Képp ko xamante ne da nga bees ci chaîne bi, bul xaar, abonné, cliquer ci cloche boobu ngay gis vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko seetaan. Bu leen fàttee tamit une vidéo, c'est très important. Mbokk yi, tey suñu gaynde di performant carrément, que ça soit avec Bamba Dieng, Famara Diédhiou, Babacar Xuma, Ibrahima Niane, Pape Matar Sarr. Tey nag dañuy mujjee wax si match bi mujjee foofu sa championnat France nag la ñuy wax, muy jongante Paris Saint-Germain ak Monaco. Mu nekk match boo xamante ne Parc des Princes nañ ko joué. Kylian Mbappé moo def doublé. Suñu ñaari gaynde yi doon titulaire, muy Abdou Diallo, défenseur central à côté de Marquinhos, di Idrissa Gana Gueye si milieu terrain bi. Tout d'abord damay jiital si Abdou Diallo. Abdou Diallo ak jamono bi ñu ngi commencé wax mooy convaincre foofu ci France, parce que da ngeen fàttali ko ne rek Pochettino bi mu ñëwee ba tey latéral gauche la ko doon teg, mais gis ngeen ne Bernat def na retouram ak gaañu gaañu bi mu amoon. Yaa keneen ki Mendes, donc ñu muy Nuno Mendes bi muy xëcc kool, du coup teg nañ ko si axe bi, absence de Ramos ak Kimpembe, donte nag am na match bi ñu ko mujjee teg titulaire si axe bi, Kimpembe moom woon ci banc bi, mais match bu convaincant la def. Donc d'ailleurs sax boo leen duggee si Foot Mercato, note bu baax a baax la am. Donc mooy li may wax rek, dañ jëm ci Coupe d'Afrique, ay joueurs yu nekk ci forme lañ soxla. Buñ jeexalee nag, dañuy wax si Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye dañu ne flamboyant moom, mais boo xoolee ba li mu touché bëri na, bëri na trop trop par rapport ak ay coéquipiers, moo tax note bu baax lañ ko jox. D'ailleurs match bi mu demee ba des 10 minutes lañ ko remplacé, Argentin bi Paredes moo ko remplacé, mais boo xoolee que ça soit Tchouaméni ak Fofana daf leen sonal bu baax a baax. Bëri na ay duel yu mu gagné, yu mu ay bal yu mu récupéré. Donc dañ naan même ligne, ah, Idrissa Gana Gueye même ligne, donte temps yi passé maa ngi gis ne kii moo ko doon gëdd capitaine am Marquinhos, ba ma gis ko si seeni commentaire, mais ça va, ça va, rien de grave. Mbokk yi nag, lii moo nekkoon vidéo bi. Ci commentaire ku nekk na wax xalaatam ak gis-gisam si Idrissa Gana Gueye, Abdou Diallo. Dem suñu yeneen compte TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, fépp foo leen bind Senfootball TV da ngeen gis suñu logo bi. Maa leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.
Bu leen fàtte di abonné ak di cliquer ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen.